Kon Jomaay moom amul lum am ci réew mi lu dul lu neex Sonko tey. Sonko nag bu fekkente ne dafa ànd ak Jomaay ci maslaa ak jaar-jaar nii, maanaam mbir mi di dëgër di dem, dafa war a jël ay responsabilités. Waaw.
Loolu nga gis.
Loolu laa gis, parce que Jomaay mii ma gis man xam naa ne ci politique la ne.
Ci politique la ne.
Waaw. Man nag li ma koy wax mooy ñun escrable luñ. Waaw.
Ñun Esclave.
Escrable luñ de. Waaw. Maanaam bu miñ ko sololoon muy costume bi, da koo summi deseb simis toog di escrable. Waaw, ñun nag déggu ñuy pion di teg. Ci dëgg lañ ko tegoon, ànd ak moom billaahi ci xàqul yaqin. Xol bu set bu laab, moom day scrabble fii ne.
Loolu nga foog.
Waaw, day doxi pion. Man maa la ko wax. Du ma dof, maga ma yar. Waaw. Jomaay ci pion la teg la nekk. Te bu amee li mu bëgg, day éliminer Sonko politiquement.
Day éliminer.
Waaw, politique lay def, dafa bëgg a éliminer Sonko.
Loolu nga foog.
Ah oui, man xam naa lépp. Mi ngi moom day scrabble nii.
Kon yow dafa mel ni Kon gëm nga kii ba.
Jomaay day teg pion, man maa la ko wax. Jomaay li mu bëgg mooy balaa local yi di ñëw mu am lu jëmm dara. Bu Pastef mënta ànd ak bu lay dem di gañe ji local yi, moom mu nekk bosom. Wala Pastef dem mu dem. Su ca amee dara ne Pastef kaay rallier wala nga dem sa yoon. Bu deuxième mandat bu jotee, groupe bi mu àndal wutal ko ko. Waaw. Jomaay ci calcul boobu la nekk. Sonko nag.
Mais Diomaye waxoon na ni moom nekkul ci ay calcul parce que fi mu nekk.
Ba mu ko waxee Ba mu ko waxee gëmoon naa ko, waaye nag li ngay wax li nga jëfe koy dëggal.
indiwu ko fi.
Jomaay day calculer. Waaye nag benn affaire laa lay wax. Temps la ko temps bi ko koy jox.
Waaw.
La ko kenn wërta may. Tooba saxal baanu sulli lañ ko war a def.
Saxal baabu.
Ah waaw, toog ci palais bi doxal 2029 mu demu yoonam, Sonko toog.
Ah.
Politique laa lay wax. Su ko mënut, ah, Sonko jël ay responsabilités am, bind ci këyit li mën a ne ko am, su ko mënul ñu imposé ko. Waaw, amul beneen porte de sortie, amul. Maa gën a bëgg jàmm ci réew mi, mais li mooy dëgg. Sonko na ko wax li mën a nekk, su munta nekk mu dem taxaw assemblée di ko xaar. Amul leneen, parce que gis nga Jomaay temps rek la soxla di nax Sonko par ndànk. Bu taalee ba mu tàkk mu fay ko ba mu fayaat, bu taalaatee mu tàkkaat. Gis nga ba ci communiqué bii bi mu ko bindee ba mu yegg. Bu dee moo ko bind. Ca cat la ba ngay nax Sonko naan ci supervision premier ministre nangam nangam. Da koy jéem a nax.